Yàlla na ko Yàlla yërëm, di ko jaal Walf, groupe Futurs Médias, di ko jaay waa Walfadjri ndax fa la commencé, di ko jaal umma islamique bi, di ko jaal communicateur traditionnel sunu maam Alaaji Mansour Mbaye. Yàlla Yàlla sunu borom bi wëral cëram, gën ko bàyyi sunu biir. Moom rek la ñu am muy sunu patrimoine. Sunu champion yaa ngi dem, ñu demul ñu ngi torox ndax ñu ngi prison, ñu tooñ leen dugal leen. Léegi ni tey bala ma dugg, sam papa Maodo si mu Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh taawam nga xam ne mooy xalif général am, te ku ne xam na ne moo ma ngénte, moo ma tudd ba ma yéegle, mi ngi setaan. Di nuyu sam bàjjen yaa sufi mu maam Habib Sy di soxnas sëñ Maodo Sy Dabakh, nga xam ne sama bàjjen la, sama yaay la, sama bàjjen la sama côté papa ndax Waalo Waalo la, waaye sama yaay la. Ñu ñaanal ma, papa ñaanal ma, na ma demal, ñu ngi may seetaan waa Tiwaawoon. Di nuyu tamit waa Kaffrine, Abdoulaye Wilane paas na ma léegi ay kilifa yu fa ne ak ñeneen partout dans le monde, ku lim juum. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ci ak yéen ñi ci presse bi, sama doom yeeg sama rakk yi, sama collègue yi. Di nuyu sunu grand Malick Sy. Nee naa xale yi xamuñu ko, waaye mag ñi xam nañ ko. Ku xamul kanam gi te du sax kuy ñëw ci yii, ku xamul kanam gi miin nga baat bi, waaw, baat bu neex bi, macha Allah, ci RFM matin bu Babacar Fall, chronique yu am solo yu muy def, macha Allah. Malick, kontaan naa. Oustaz Ahmed Seck nga noonu, suñu rakk élément Barth ngi nii, moom bu taxawee rek dafa taxaw ñaari yoon, fii la bokk ci kër gi, waaye sama rakk la, ma bokk ak Barthélémy Dias, bu taxawee rek Barth taxaw na. Di nuyu bu baax Pape Latir, Adama ak Doudou, moom duma wax su ma paree moom Doudou mooy jël. Di gërëm nag ñëpp, doyen Amadou Moustapha Gueye suñu tonton, di gërëm famille Doudou nga xam ne maax moom ñoo bokk benn famille, soxnaam Ndeye Fatou mi ngi nii toog, Fatim ak itam Rama ak Njool Sikkim mi ngi noonu toog, ñëpp ñu leen gërëm. Jaañ Sikkim, waaye Njool Sikkim ak Jaañ Sikkim soriantewul. Di gërëm daal ñëpp xale yi ñi toog di seetaan ak seen plateforme yi. Tey dañoo woote rek pour leeral. Olof bi moom laa gën a sawar ndax comme xam nga ñun ñu déggu tubaab, ñun ci olof yi, waaw. Xaw ma nag micro yi nañoo xaw xam tegal ko nii, yaay dama ndax fii sama entreprise ngeen ko nii, maa ngi ko créé octobre 2013. BNDE bii mi ngi judd 2014. Gis ngeen ñëpp, gis ngeen ko. Lii Maître Nafissatou Diop Cissé, notaire, di sama yaay, mooy sama notaire 2013 ci entreprise bu BNDE ne existé wul. Entreprise bii di Prod ADF moom ak BNDE 2013 a judd. Lii business plan la, gis ngeen ko nii, projet de création d'une web TV de type généraliste et d'une agence de communication conseil. Lii kuy monter projet xam nga ko. Lii laa defar yóbbu ko FONGIP d'abord. Dinaa leen après sama document yi nag, ndax lépp laa indi, ndax nag dëkk bi ñu nekk ku am preuve tegal ci table bi, ndax dañ lay rey ci ay wax, duñ la dóor bal nga dee, duñ la kar ci mbedd yi jam la paaka, déedéet. Seeni télé la ñuy ubbi ak seeni rajo di yàq sa der. Tey rek gis ngeen ma jambal, moo tax fu ñu jubilé duñu jubilé mukk 5 minutes. Loolu Yàlla moo leen ko nattoo, Yàlla moo leen nattoo ñoom. Du ma tudd nag benn tur, loolu sama yaay moom ko ñaan ma may ko ko, waaye fii ay nanditee fi ne te juñu doy na borom xel. Duma fi may kenn bës di tudd seen tur, ndax ñoom ñoo ñu ëpp, ñoom ñi ñuy teg naqar ñoo ñu ëpp naqar. Te bés bu Yàlla sàkk, Yàlla suñu borom wan leen boppam. Madiambal Diagne ñu ngi tey suba, ñoom ñëpp ñuy kontaan. Ku kontaan ci ku dee, ku kontaan ci nit ku dugg prison. Madiambal Diagne convoqué ñuy ngandal di réyal te mosuñu ko convoqué, di bëgg, di kontaan, di jubilé. Teguñu ci 2 minutes ñu pourtant fa ñu jaaroon jubilé Waroon nañ fa jaaraat rus, waaye ñoom dañoo miin gàcce. Dafa am ñu miin defet, waaye dafa am tam ñoo xam ne ñoo miin gàcce, ñoo miin gàcce. Te Yàlla suñu borom ku ko dul sóoraale loo neex defal. Moo tax du ñu am jàmm mukk, ndax mayuñu nit ñi jàmm. Boo mayul nit ñi jàmm, Rama, doo am jàmm. Moo tax lépp lu ma am ci preuve ci ko taable bi laa koy teg. Man sénégalais laay waxal ak dëggkat yi ak ñi nga xam ne seen xol iñaan nekku ci, bon nekku ci. Dañu Sénégal loolu ñu xam. Sénégal na nañ ko soppali ñaar, dañuy def partition du Sénégal en deux parties. Sant Yàlla ba nga xam ne majorité bi li fi maam yi bàyyi woon moo fi nekk ba tey, ndax dëkk bi dëkku baatin la. Man nag kenn du ma rey des. Bala nga maa rey fekk ma ci armeer ya ma taxaw, waaye su ma demee du ma la jiitoo une minute. Moo tax ma tagaw fii teg samay preuve ba pare nag doo ko jàkkaarloog ñoom la ci justice, ndax ñaari xeex la. Bu gën a metti bi gën a tar mooy bu gën a silencieuse. Maître Abdou Dialy Kane ak ñi mu àndal ña nga ca. Man defe naa ne ku ma xamul ci mim réew dégg nga ma, ku ne xam ne ne ku ma woo ci guerre yow koy góorgóorlu rek ba bu ma doxee paaka ginnaaw nañ jàkkaarloo rek, waaye kenn du ma rey des toog. Lii dugal muy lu wóor, gis nga ko nii, gis ngeen. Yépp gis ngeen lii yëpp dafa yàgg. Mais nekk fay mu moom Vicat xam nañ ma bu baax. Loolu na ngeen sa pee. Lañ taxawal donc taxawaalal ma man amel ma àddinay xaalis. Dangay leb banque nga xam ne chaque mois dangaa war a fay. Léegi sama yaay sax xam ne ay salaire ay affaires yooyu donc laa ko fa bàyyi woon fond ni ma ko waxee ci kii bi, ndax sénégalais laay waxal, ndax fii la ñu fii laa juddoo, ñu bëgg ma fayee fii.